Kali gis nga yaa ngi may seenu.
Reewu leen. Waay waay.
Gis nga maa suma yaa ngi may seen.
Waay, lu tax jongoma tamit?
Mbaa xol yaa ngi féex.
Waay, lu tax jongoma? Lu tax rafet tamit?
Waaye lu ma jong ma lan la?
Yaa ngi tarkalla.
Waa lii lan la ci lu ma jong ma rek?
Waaye yaa def nii, yow teel ngaa korite de.
Ah, jigéenu Kaliphone Sall nu mel nii?
Teel ngaa julli de.
Maa la wax lii. Bëgg rek, bëgg rek.
Teel ngaa korite.
Bëgg rek. Kali, xam nga ne woon naa la man damaa amoon 50 %, waaye waa Pastef dañ maa chargé ba ma nekk 100%.
Sénégalais namoon nañu la.
Fi ma nekk damaa xabtalu. Kali, xaaral ma may la tuuti rek ñu mën a doxal, may ma tuuti rek.
Macha Allah. Na ko dal.
Xaaral Kali, may ma tuuti rek, dafa am lu ma bëgg a dugal tuuti rek.
Gars yi, cœur s'il vous plaît, partage rek mu yàgg.
Jëlal bu caméra.
Ministre de l'Intérieur.
Waaw waaw.
Antoine Félix Diome, góor ak jigéen, mag ak ndaw ñoo ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Askanu Sénégal yow la ñu wax waay. Antoine Félix Diome, góoru Fatoumata Ndiaye.
Borom Fuuta Tampi, waaw. Barke yonente lii rek ma ci neex. Salaam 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 salaam.
Eh, ambassadeur.
Lii rek ma ci neex.
Nuyu nañ la, frère.
Mbaa xol yaa ngi féex. Kali, maa ngi lay sant di la gërëm.
Sister Françoise, kontaan si yow.
Di sant François Hélène Gaye. Waaye balaa maa wax dara, ana waa Kodas, foo leen tollu? Na kër yi jolli. Yiɓɓe président Macky Sall to gonɗon onon ɗo ene gila naaɗo mbi mi naat yomi naat mi naati. Aywa aywa, ngare këruji ɗi yo gummo ha para. Ngare yiɓɓe président Macky Sall to gonɗon, ngare koye. Ana waa kër François Hélène Gaye, foo leen ne? Kodas damay mer de, ñëw leen na kër yi bu naa naat. Waaw kay, nii la na jóg na kër yi jolli. Waaw kay, sant ak gërëm. Ah, naan laan kali tay dañoo rakkaaju. Man tay dama rakkaaju tay na mel rek ku def branché, dañ maa branché ba carrément directement ci courant bi. Ñii li ñu def dañ maa bëgg a gën a yokk doole. Kali, joxaar ma photo bi nga njëkkoon a génnee sànq.
Mooy Ousmane Sonko ba muy daan.
Waaw, joxaar ma boobu.
Daanu bee nekk nii.
Tey fii toj barke yonent bi. Ay waa, jëlal lii. Waaw, ku ne lii montage la, ku ne lii montage la.
Le Daanu, le daanu de Sonko.
Li kenn tafu ko ci kanam de, li kenn tafu ko ci benn bët, lii ci doq bi fii lañ ko teg.
Déedéet. Original.
Ana ngeen?
Pour mu leer.
Foo leen ne Sonko le?
Fii de diw na sokola bi ba toog.
Sortez sokola mant, sortez, sortez le sokola mant, sortez, sortez. Waa kay, waa kay, kari bi nga teg solo foofu.
Coalition Sokola man.
Barke yonente bi. May nuyu Abdou Nguer. Abdou Nguer, ñu ngi koy nuyu lu bëree bëri. Macha Allah, sa waxtaan dafa am solo. Waa Kodas, mention spéciale, kenn du yéen, yéen a ñu dooleel. Waaye xool leen lii, ay waay, jël leen lii waay. Kan moo ñemee wax lii waay? Yokku ma cat. Ay waay, jël leen lii waay, lii lu mu doon? Ah, lii ëpp na, ëpp na. E Kali, Kali, boo jekkoo del baale. Kali, boo jekkoo del baale.
Le taatu neen, le taatu neen de Ousmane Sonko.
Kali, boo jekkoo del baale waay, lii ëpp na de. Boo jekkoo del baale, Kali, lii ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Le taatu neen de Ousmane Sonko en direct.
Ah, Directement nii.
Partagez s'il vous plaît.
Xoolal ma li, jëlal ma.
Le daanu, le daanu de Ousmane Sonko, le daanu de Ousmane Sonko.
Xale bi, lu tax mu bëgg a faam? Ku góor ki, lu tax mu bëgg a faam? Lu tax mu am problème mu faam? Kii moom, kii luy problème ak femme? Li ma jàmm la, li mu doon ëpp na. Kali, biri ma fi photo bi. Kali, Kali doy na. Kali, boo jekkoo dee baale, doy na, doy na, Kali, doy na.
Xaara, xaara, xaara may la, xaara, xaara may la beneen bi. Le wang, le wang de Ousmane Sonko, De Ousmane Sonko.
Le wang, le wang. Après bi dinaa la wax secret bi lan la. Wang bi, après dinaa la wax secret bi lan la.
Le wang, le wang, le wang de Ousmane Sonko.
Ousmane, Ousmane, sa toog, sa toog jar na 14 milliards. Ousmane, nii rek boo ko toogee nii rek ci biir palais ba.
Waay, Ousmane Sonko wang.
E ëpp na, e ëpp na. Ousmane la nga man li sax mënuma ko. Ousmane la nga jong maa yàqu na.
Le wang, le wang, le wang de Ousmane Sonko.
Ba xam nga Ousmane daa samp jeeg nii. Ousmane samp na jeeg de.
Oui.
Ousmane daa samp jeeg nii.
Barke Rasulaay ak Ak a baax ginnaaw.
Barke yorete. Xoolal sokola bi.
Sonko Sonko baax ginnaaw.
Waaw, dafa baax, dafa samp jeeg, daa samp jeeg nii.
Reewu leen sax.
Ii, Sonko sax samp na jeeg nag.
Yéen. Reewu leen sax.
Ah.
Ale Fatima déclenché Waxal ak golo Ousmane Sonko yi, caga Ousmane Sonko yi.
Barke yonent bi.
Xamadiwu leen.
Kali, am mbégte ak contentement.
Li ngeen def Fatima rek mën nañ leen def lu ko raw. Reewu leen.
Ma am mbégte ak contentement bu baax a baax, ah, di jàkkaarloo ak yow, sama frère, sama xarit. Waaw, di am contentement aussi ci ki nga xamante ne mooy François Hélène Gaye. Nee naa la jàmbaar fakk tëdd boobu, kenn du waa Kodas, kenn du yéen. Waa kay yiɓɓe président Macky Sall, on calminaama, on njuuraama de. Mi yoon ko nii de yo ñeeran ko nii, yo ar, yo ar ko nii. Aha, ñuy nuyu Madi Touré Pom, du nuyu ki nga xamante ne mooy kii te Gabriel Kane.
Ñoom Oumy Diop Ndaw, ñoom ba Jaxatee, comprendre nga, ñoom ñi nga xam te ñoo ñoom Kuromaki. Waaye kenn du yow kii Kali. Kali, suba ba tey sama téléphone dafa mujjee sax, sama frère bi, sama gars yi fi dañoo yendu si fii tey, ñoo mujjee ñëw di ne dañ may jël sama sécurité, dellu di jël sama téléphone di wuyu. Xam nga luñ ma wax? Boo bàyyiwul gisagoo dara. Man leen yéen wéru leen yéen. Man instant yi nii damaa mel ni ku ñu balancé. Man fi ma nekk damaa plein 100%. Man du ma dellu gannaaw, du ma yox yox yi. Tey laa gën a mën a taxaw wax te bu ne boo leen foogee lii mën na maa delloo ginnaaw, di ngeen xam ne maag yéen la. Ñi nga xam ne ay golo lañ, ñeneen ay nitu MC Niass lañ, luñ ma waxul dañ koo fàtte. Man leen nag ay xaju balcon ngeen. MC Niass moo dugg ci combat bi, danañ futti tubayam, génnee dunguroom, di ko war-warloo juróom-ñaari pencu Ndakaaru bi. MC Niass réewul.
Dina ne paas.
MC Niass ñu naan man sëriñ, kan mooy sëriñ? Kii du sëriñ sax pantre ku muy kilifaam. Danañ génnee dunguroom, wër-wërloo ko ci juróom-ñaari mbeddu Ndakaaru yi. Di yara dugg ci combat bi na ca dal, day neex, day saf sàpp. Ousmane Sonko, dama leen waxoon ne Ousmane Sonko démb kari dama amoon benn sorte, ma ne nañ moytu Ousmane Sonko. Ngandam lii la nu mu tuddati, MMDC la bokk. Ñëpp a topp.
Rebelle la.
Ñëpp a topp di wax. Ma ne moom Ousmane Sonko moom ci boppam ci waa ñi ne Casamance bëgg a jaxase Casamance, moom la ñuy jël teg ko ci kaw. Nañ xool Pastef ak ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di Salif Sadio, seen lien. Ñëpp ne ma wax nga lu rëy, wax nga lu rëy. Damaa bëgg nag ñun Sénégalais ñu àndandoo ñu décortiquer lii. Ousmane Sonko, ki nga xamante ne mooy bras droit am di garde du corps am, sës ko rëkk, ci Salif Sadio lañ ko jëlee. Salif Sadio moo ko jox Ousmane Sonko. Ma jël ko fu ma leer tamit, mais ba tey dinañ leen woon en image, ngeen xool, ñu door a yeggali. Xool leen fii waa ji.
Moo sol yére Pastef bi nii. En fait, gis nga kii ñuy wax limousine, gis nga bi muy nekk booy, mu ngi ne ànd ak Salif Sadio. Photo boobu lañ leen indil. Kooku Salif Sadio moo ko détaché jox ko Sonko. C'est-à-dire rebelle yi loolu lañ doon préparé. Instant bii nag dañu jël défaite. Même Sonko boo leen gisee fan yi mu noppi, mooy li ñu tasee Casamance bi ci àll bi ak rebelle yi, ñiy daw, ñii ñu rey leen, ñii ñu jàpp leen. Salif Sadio daw. Sonko boo gisee temps yi waxam ne bëri bëriwul. C'est-à-dire Sénégal dafa nekkoon ci danger. Luñ gën a dem nag, Sénégal gën a xam ne dañoo nekkoon ci danger.
Sama gars yi, yéen koy gis, moo nekk nii ci ginnaaw Ousmane Sonko. Yéen koy gis, kii fe borom presse bi mu ngi nii. Xool leen bu baax.
Comme par exemple Aliou Sané bu ngeen gis nii, Aliou Sané boobu noonu nekkoon ci Y'en a marre, ay pàcc pàcc lañ ko def. Guy Marius Sagna nekk ci beneen côté, Ousmane Sonko nekk ci beneen côté, Malang Diédhiou ngeen mi ngeen dégg noonu te mu nekk ci réseaux sociaux yi.
Mu ngi nii.
Nekk ci beneen côté.
Maa laa jee jongo.
Ak Idriss, maanaam Idrissa Malang Dieng, Malang Diémé, Idrissa Malang Diémé, moom tamit ci Pastef la bokk. Ñooñu ñooy cadre Pastef yi, ñooñu la MFDC jox ñu génn pour ñu dem dugg ci biir Sénégal, manipuler Sénégal pour ñu jéem a fal Ousmane Sonko. Bu ko defee liñ bëgg ñu am ko. Nag Sénégalais yi ñoo conscient awul ci affaire boobu noonu, ñu si bëri, c'est-à-dire les hommes politiques, par exemple ay Khalifa Sall, ay kàngam yooyu, xam nañ ni Sonko projet Pastef mooy projet MFDC. Xam nañ ko, xam na ni Sonko loolu lay dox. Mais comme que Khalifa Sall dafa amoon ay jafe-jafe ak nguur gi, day jéem a téye Sonko, def ko yetu xeex pour di ko menacer nguur gi. Ay wax karimiste yi tamit noonu la ñuy def. Gis nga kii toog ak Salif Sadio nii moo nekk.
Mu ngoog.
Moo sol yére.
Mu ngi noonu sama gars yi, werante xuuxaan tekki tubéy. Boo leen seetloo, Sonko toogoon na fi, dafa war def conférence de point de presse am, def de benn grand entretien, xool ñi ko neex mu woo leen ñu ñëw. Bi ñu waxee Sonko, gis ngeen ko moo ci waxu Casamance, dafa ne Casamance amatul rébellion, problème économie la ñu am. Lii la Sonko wax. Foofu Sonko mosul nangu wax ci mbiru Casamance, muy moom di Guy Marius Sagna, te ñuy ay doomu Casamance. Sonko nekk maire Ziguinchor, mos see nangoo wax. C'est lu tax mos see nangoo wax, c'est parce que Sonko ci biir MNDC la bokk, Sonko ci rebelle yi la bokk. Sonko rebelle yi ñoo ko jël, jël ko mbubb ko, jël ko, génne ko, andi ko fii, rien que pour mu nekk président, rien que pour mu ngi mën a taal réew mi, rien que pour Sénégal, Casamance googu ñuy wax, mu mën a am indépendance am. Man nag borom xel yi laay waxal, waxuma waxu kasaw kasaw, borom xel yi laay waxal. Suba kii war a nekk président, Yàllaa ko xam. Ñun ñoo ngi fi. L'essentiel dinañ ubbi xelu sénégalais won leen Ousmane Sonko, il faut faire très attention avec lui. Ousmane Sonko fii la toog. Li ma metti mooy tali gisoo benn koo xamante ne journaliste bu ñu naan journaliste bu wax ci wax jooju, te wax ju ñu war a bàyyi xel la.
Mooy Ousmane Sonko toog na fi di point de conférence de presse, mu daal ne almet bi di taal Sénégal jot naa ci. Mais nit ñi bàyyi wuñ ko xel. En tant que nit ku bëgg a nekk président ëllëg, ne almet bi di taal Sénégal jot naa ci. Dellu ne ndaw ñi résistance, seule la lutte libère, génn leen, ku leen door fayu leen, ku leen saaga fayu leen. Kon Sonko tey bu nekkee président, ñun fan la ñu jëm? Benn beneen bi mooy ñoom Ousmane Sonko, damaa bëgg rek ngeen wax ma benn responsable rek bu digne, bu baax, boo xamante ne mu ngi ci Ousmane Sonko. Waxuma la Yewwi Askan bi de, waxu Yewwi Askan bi waxuma ko, Pastef laa wax. Wax leen ma kenn rek koo xamante ne kii mën na nekk référence, wala kii mën nañoo roy ci moom, wala kii tiitar la, wala kii modèle la boo xamante ne mu ngi ci biir Pastef. Gisuñu ko. Ousmane Sonko lu mu xam? Femme, problème femme la am. Ne woon naa leen ko fi bëkkatal. Ñu ne deetawaay ñi ànd ak Ousmane Sonko kaw ba suuf yëpp, ñoom ñëpp a gën a yées. Nee nag lu xeñ ca saañ ba rek moo ne ca butéel ba. Ousmane Sonko na mu mel noonu la ay nitam mel, ñamu àndal noonu lañ mel, noonu lañ bëgg a gouverner, te duñ ko fi gouverner. Nee naa la kari tey ji ñun wax Ousmane Sonko dañ koo teg nee, waaye président Macky Sall lii tax ñu yaltinam ɗum o wujjiro kadi yaltinam image uji ɗi cotta ham ɗo. Président Macky Sall lii tax ñun ñu topp ko, lii tax ñun ñu ànd ak moom, li tax ñu ne ko gonga Sall ngaari lamtoor Bourguédé, dañoo toog xool xoolaat, xam na ne président mu ngi doxal, xam na ne président mu ngi émerger, xam na ne président mu ngi émerger Sénégal, ñu ànd ak président Macky Sall. Ndax nag président Macky Sall nag liggéey na. Bu nekkee waxtaan wa dëgg ca la, ku fi mënti nekk temps Senghor ba joon Yàlla tey, président Macky Sall li mu fi def kenn defagu ko fi. Kañ bañ bañ bëgg ke ba kali kan moo ñu fi indil TER? Président Macky Sall adnam.
Moom.
Kan moo ñu fi indil BRT? Président Macky Sall. To teeru won fat kali benn par benn laa lay won. Tey moom lii laa fi ñëwee. Kali lii ku ñu ko fi andil? TER bi, président Macky Sall. Lii du autoroute yi, ku ñu ko fi andil? Tali yu yaan yi, président Macky Sall. Lii pont yi, ku ñu ko fi andil? Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Arena bi, ku ñu ko fi andil? Ca demi ñu gana Samaria Moro Barood. Kay xoolal ma lii muy Cambérène ca suufu ndox ma. Pont bi ku ko fi andi mooy ca demi ñu gana fele na nga kuré condi. Kali waa Cambérène a ngi nii de, ñu ci teg seeni bët, mu ngi nii de. Président lañ ko fa defal, ñu mel ni ñu nekk Europe. Kali lii ku ko fi andi? Pont yi udiral damal nga pont yi, ku ko fi andi? Fii nga xamante ne nii boo daan jaar foofu noonu di dem muy Foundiougne gee, problème la. Tey ku ko fi def tey lii? Président Macky Sall. Kali xoolal ma, xoolal yii BTR bi, président Macky Sall, kenn du moom. Sall nga ram toor Bourguédé. Kali xoolal lii hôpitalu lii ba hôpitalu Touba bi, lumière bi wara nam nii, lumière bi la hôpitalu Touba bi. Xoolal lii mojji, xoolal lii Sall nga ram toor Bourguédé la ba tey.
Macha Allah.
Kadi xoolal ma lii, xoolal ma lii. Lii fan la kadi? Kadi xamee nga fii? Kadi xamee nga fii?
Daa mel ni autoroute la de wala.
Fii centre ni Abdou Diouf bi la, bi la jëm ñaajo.
Centre Diamniadio.
Moo ne nii, barke yonente bi.
Ah ouais.
Moo nekk nii. Kali xamee nga fii? Xoolal fii kali.
Macha Allah.
Fii Radisson ba ne jam ñaajo la it. Kii Sall nga
Radisson Diamniadio, Radisson Blu.
Mu ngoog. Kali xamee nga fii? Nga xam ne président ci émerger ak liggéey rek lay def. Kali xamee nga fii?
Liggéey liggéey rek lay def. Ouais.
Xamee nga fii? Fii mooy ministère yëpp ya mu jël yóbbu leen jam ñaajo. Nii la ko tabaxee, mu mel ni Paris. Kadi lii la Sall nga ram toor Bourguédé def ak ay emploi, di doxal tey jubal di émerger. Nee naa président Macky Sall amul benn temps bii ñii di dem di wër ay jeeg ñu ñu nappaaje ak ay xale yu jigéen ñu ñu nappaaje, moom mu ngi dem di jël avion di wër nu mu mënee def ba fe Sénégal émerger. Bokk na ci tamit, gis nga star bi tamit, star sunu maam Ablaye Wade bi génnewuma ko, boobu ci la bokk. Kon xam nga ne Sall ngaari lam toor Bourguédé mu ngi doxal, kon dañ ko naan doxal. Kari dafa am benn phénomène bu bees bu ñëwaat démb, bu yëgoo ko? Gisaatoo sama audio beeg Tunkara? Xanaa Tunkara la mu génnee, gisoo ko?
Tunkara amul jom.
Ah,
Moom na topp xuuru, na topp xuuru, na topp. Moom nag xam naa ni Tunkara moom, xam naa ni taatu Sonko yi moo koy daanal. Tunkara boo gisee waxam ju métti yëpp ci réseaux sociaux yi, moom wangu Sonko bi daf koy daanal, wangu Sonko bi.
Xam nga lu ma jaaxal? Tunkara nangu loo live si man. Nangu loo
Tunkara wangu Sonko bi koy daanal.
Xoolal, samp na jeeg de, barke yonte bi. Sonko bi daa jongo ba yàqu. Jongo may góor la, daa jongo ba yàqu kali, barke yonente Jëlal lii.
ak sokola bi. Borom sokola yi.
Waaw, sokola mant billaay. Xam nga ni jongo ma góor la, daa samp jeeg nii.
Sonko mant.
François Hélène Gaye, nuyu naa la, ziar naa la, sama mag ji, sama xarit bi, kenn du yow ci man. Barke yonente bi.
Sonko, Sonko.
Samp jeeg la def, daa samp jeeg nii.
Lu xale jigéen ñi naroon am yëpp, waa Pastef yi nga gis dañoo wow koŋ, amuñu ginnaaw.
Barke yonente bi, kenn du moom. François, kenn du yow, daa samp jeeg nii.
Sonko fonde na.
Billaay de, boog na de.
Sonko fonde na.
Daa samp jeeg, boog na de. Jonga may góor la, daa jonga may góor ba yàqu.
Kaga.
Daa jonga may góor ba yàqu.
Ji aka bëgg jigéen.
Barke yonente bi.
Aka bëgg jigéen.
Barke, xoola, xoola woon bi.
Waa ji.
Kii la bàjjenam dàmp.
Borom Aka bëgg jigéen.
Da nga ma doon laaj ku ma dàmp. Man Sama bàjjen dàmp ba sama yaay ma dàmp. Kii la bàjjenam dàmp. Man sama yaay ma dàmp, waaye kii bàjjenam naxu ko. Kii la bàjjenam dàmp.
Kii góor gu bëgg jigéen a ngi nii.
Barke yonente bi, Sall nga lam toor bu kii nii, kii nii Sonko mi la bàjjenam dàmp. Man Njaay Jaata Njaay, doomu président Macky Sall mi, Sall nga lam toor bu sama yaay ma dàmp. Kii la bàjjenam dàmp. Ah, François, François, kii la bàjjenam dàmp. Barke yonente bi, man sama yaay ma dàmp ko. Sonko, Sonko jekk nga, jonga may góor nga, yaa ngi samp jeeg nii. Barke yonente bi. Yow kay, am nga lu ma jaaxal.
Góor gu bëgg jigéen.
Wala lii, wala lii.
Ca woon bala.
Andi ma beneen bi, andi ma beneen bi, barke, andi beneen bi.
Ca woon bala.
Beneen bi, beneen bi nga
Non, beneen bi moom ca daanu, beneen bi moom ca daanu ba la.
Ay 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 ay.
Ca daanu ba.
Ay waay, kari kari laaj bi après koor lañ ko waroon def, bu ñu ndogo lañ ko waroon def. Xoolal ma lii.
Dinañ ci ñëw yu gën a garaaw yi nag, fuuri dambali yu Sonko yi. No problème mooy waa Pastef dañuy jaay ne dañoo vulgaire, dañoo réew, dañoo xamadi. Xam nga mu ngeen toogee seen réseau Facebook, teg Mollah Morgun mu naan Mati Trois Pommes, ah Gabriel dañ ko xarafal, ngeen di ree di bég. Bu ñuy won taatu nee na xuuru Ousmane Sonko ngeen bëgg di mer.
Mais jigéen bu ñu xarafal sax lan la ci ne? Jigéen bu ñu xarafal lu ci ne?
Ousmane Sonko lu mu gënee Gabriel, Ousmane Sonko lu mu gënee Mati Trois Pommes, Ousmane Sonko lu mu gënee Fouta Tampi. Ba bu ñuy wax Fouta Tampi cagala, ngeen ree, ngeen maye kër. Bu Mollah Morgun di saaga Gabriel, di saaga Françoise, ngeen di kontaan. Bu ñu nee Ousmane Sonko ay dambalam aji Ngeen bëgg mer.
Ngeen ne montage. Ñu ne montage.
Ousmane Sonko kan la gën ndey wala kan la gën bàyyi biir Sénégal? Jox leen cër nit ñi.
Moo ma jaaxal.
Bu ngeen bañee dégg ñuy tudd ay dambalu Ousmane Sonko, bàyyi leen di tudd Fatou Ndiaye wax lu ñaaw.
Moo ma jaaxal. Barke yonente bi, moo ma jaaxal. Waa Kali, ma ñëw.
Ibrahima Badji, Ibrahima Badji nee na vous êtes des imbéciles. Ibrahima Badji, on te comprend nag, comme ça bàyyi rebelle.
Waaw, seen xol a jeex.
Sonko nga mën a faral, on te comprend.
Seen xol a jeex, wuyu ma.
Waaw.
Kali, yoroo foofu galaaso.
Ibrahima Badji, on te comprend.
Kali, yow François yónnee ma sow, Kali jox ma galaaso, ma defaral leen benn njar ba mu sedd, ma jox leen ko ñu xooyal, mën a naan, seen xol yi mën a féex. Dara réewande topp leen.
Instant bi de ñu ngi dee rek.
Waaw. Dara réewande topp leen.
Ñu ngi saaga rek.
Yéen da ngeen bëgg a réew, waaye xam leen ñuy réewe ñoo leen gën a May leen ba koor gi jeex.
Yéen ko commencé de. Ku ñu ku ñu ku ñu fay sa bor nga mer. Eh, ku ñu fay sa bor nga mer, dafa fekk li nga leb moo baaxul.
La nga leblee bor. Da nga leblee bon.
Yéen dañ leen fay seen bor. Yéen 3 jours si ginnaaw da ngeen jël Fatima def benn gel ñàkk la.
Waaw.
Ngeen ne Fatima la, ngeen kontaan, ngeen bëggee, ngeen la. Waaw, ñun nag kii Ousmane Sonko la.
Génne nañ sax. Kali, Ñun am nañu information. Man dama yor équipe, sama équipe bi, man dama lay wax sax, bu ñu sonn, fexe nañ ba xam photo boobu fu mu jógee ak ki ko publier. Loolu yëpp xam nañ ko. Waaye man loolu ñun yëngaluñu.
Sonko ngi nii def taatu neenam.
Xoolal lii. Xool way yaay, xoolal ma lii.
Ma ne live bi buy jeex live bi buy jeex dinaa wone Fatima, yéen ñi ndogagul moom, bay boo rek ngeen wut seen tàndarma.
Kali, indiwaat ko Kali. Indi indi ma woon la. Kali nañ ci def taaw njàngat.
Xam naa bu ma wonee dambalu Ousmane Sonko rek mooy dog jeex. Non, sérieux, damay xaar ba ñuy waaj a ndogu. Xam nga fii il est 20h37, ndogu dee dans
Kali, boo jekkoo del baala waay.
dans
Kali, li ëpp na.
Bu may dem ba jël tàndarma bi rek laay wone dambalu Ousmane Sonko yi nga xam ne damay doog xale benn yoon, parce que
Ay waay, François, waxal ci li waay.
Sonko yi instant Sama koor day yàqu.
Wuyu ma. Kali. Defal appel François, defal appel François.
Dafa ne appel François. Non, Kali, Kali, boo jekkoo del baal. Kali li ëpp na.
Non, sérieux, non, parce que waa Sonko yi comme réewande la ñuy jaay. Ah.
Way yaay yooyu.
Ba yeboo bu ndogu
Ay waay waay, nee na duur rek ngeen defee, bu leen mer waay. Bu leen mer, bu leen mer, bu leen mer.
Ma ne déggal, déggal, kii nee na yow da ngaa réew. Mbay Ndiaye, dañuy foo rek.
Dañuy foo bi la, dañuy foo rek.
Réewuñu sax.
Kenn meru fi.
Noo xaar mu laaj Mbay Ndiaye, noo xaar Mbay Ndiaye, yow da nga commenté nga ne yéen da ngeen a réew parce que wane nañu Ousmane Sonko taatu neenam dambali si kanam lay ñëw.
Waaw.
Barki démb ba ñuy jël Fatima Ndiaye bi en tant que jigéen di jël di ko wane naan taatu neenam Fatima Ndiaye ay taatu neenam. Est-ce que nee ngeen ñi ko def dañoo réew? Waxu leen ko.
Moo ma jaaxal.
Un mois ci ginnaaw bi ngeen gisee Mollah Morgun di naan Gabriel Kane dañ ko xarafal, Françoise Hélène Gaye cagala, Mati Trois Pommes cagala, est-ce que nee ngeen ñooñu dañoo réew? Da ngeen a Di may ay kër rek.
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal.
Léegi bu ñu ñëwee nag di tudd Ousmane Sonko, ay xuuru Ousmane Sonko ak jàmbalu Ousmane Sonko, ngeen ne dañoo réew. Ousmane Sonko lan la ñu gënee lan?
Ah, moo ñu gën.
Question kese la, man dama bëgg rek Benn nitu Pastef.
Am na fu mu ñu gënee kay. Eh Kali, am na fu mu ñu gënee.
Ah.
Am na fu mu ñu gënee kat, nanga koy nangu Am na fu mu ñu gënee.
Ah. Non, attends.
Moo ñu gën ci dem Sweet Beauté. Moo ñu gën ci ay neex neex.
Bu ñu wanee wangu Ousmane Sonko bi ngeen di mer.
Kali, Ousmane Sonko ñu gën ci neex neex de. Xoolal chocolat menthe, ñun dañoo amagum lii, moo ñu gën ci neex neex kan nag na. Kali, bul wax lii, bàyyi li nga wax neex neex moom Ousmane Sonko ñu ci gën.
Oui. Instant bi xoola, ñu ngi signalé Facebook rek. Facebook bu ko daggee sax amul problème, sénégalais gis nañ ko. Pour vous dire rek, xamadi bu ngeen ñu woowee si terrain xamadi, ñun ñoo leen gën a xamadi. Bu ngeen ñu woowee si terrain reewande, xam nga kii da ngeen ne ku sell ki la, amul mbindeef bu sañ a def ni Ousmane Sonko si kaw suuf, amul. Mais ñun dañ koy sañ. Xam nga lu tax?
Kali, ma wax la dara.
Da ngeen ko def suñu suñu ay baay.
Est-ce que xam nga ne lii Ñi réewuñu.
Def ko ndayu Ousmane Sonko.
Lii sama équipe moo ko def, Kali. Lii sama équipe moo ko def.
Ousmane Sonko.
Ñi réewuñu.
Leen def ko.
May leen ñu tuuti.
Gis réewu leen.
Da ngeen di monter, yéen monter gu leen. Kali, est-ce que xam nga ne lii sama équipe ñoo ko def? Dama leen ko tere ba sonn. Sama équipe ñoo def lii, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Kali, des na yeneen yu garaaw. Ñun xoolal, ñun du ñooy yéen, ñun duñu leen tontu, duñu leen laal. Xoolal li fas jeeg ji, xoolal wan gi yaay fonde amul pertement, boo ci amul bénéfice am ci sag wang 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 wang.
Waay Sonko dinañu rey waay. La nag. Fii buntu Sweet Beauté la, buntu Sweet Beauté.
Ay lu mu toll ci wang.
Fii Sweet Beauté, Ousmane Sonko bu doon dugg si jacuzzi bi, taatu neen lii la doon def, silibu neen. Silibu jabar bi sax lay jaawale sol.
Baajanam dàpp na ko de.
Silibu neen la Ousmane Sonko di àndaale mante bi ak sokola bi ñëw Sweet Beauté.
Waa Kali,
le temps Adji Sarr di ubbi buntu bi.
Ah Kali, li ci wang lan la? Li ci xeetu wang lan la? Ah, li lan la yow? Eh, li lan la?
Sénégal bu développé wul, ma ne Sénégal bu développé wul, laaj leen ko Ousmane Sonko. Li naroon développé Sénégal bépp mu ngi si taatu Ousmane Sonko li.
Wuy jay boy wuy.
Eh, mi ma Wade, non sérieux, yéen am na jigéen ñi da ngeen war a manifester.
Ousmane wax ma ku la dàmp, mais man sax commencé naa bëgg Ousmane nii.
Jigéen ñi Jigéen ñi, yenn jigéen ñi ñoo war a manifester parce que mënuñu nangu Ousmane Sonko en tant que góor di toogaale lii, yenn sunu jigéen ñi di toogaale yu sew.
Waa li ci wang Ousmane.
Du dëgg du yoon. Ousmane Sonko warul toogaale lii, du dëgg du yoon.
Ah, bàjjenam dàpp na ko de. Man mere naa sama yaay. Kari, mere naa sama yaay. Sama yaay ko dàmpe wu ma nii. Waa kii ci xeetu jéegam lan la? Waaye Sonko ci xeetu jéegam lan la? Ci xeetu jongomam lan la? Ci xeetu fondem lan la? Ah ah, waaye Sonko wanga de. Wuy ma, wuy ma, Baba Galo, Baba Galo, Baba Galo de doyam artir hakkille ma, woto tikku, woto tikku, anani ko gonɗa koye fijde, woto tikku baboyam Baba Galo.
Amul mer de.
Bul mer ndeysaan, bul mer, bul mer.
Baba Ngollo nee na c'est faux, c'est un montage.
Waaw, loolu laa ko wax, nee naa ko artir hakkille ma.
Ousmane Sonko def taatu neen. Werante xuuxaan tekki tubéy. Bu dee montage la, na Ousmane Sonko dem Sen TV def taatu neen, ngeen xool ndax taatami tollul nii.
Billaay dañoo wor Mbay Njaay. Mbay dañoo wor de. Dafa fekk rek kaa am rek kaa. Xam nga kaa foog ñu traité ko, waaye billaay Mbay dañoo woor.
Ndax dañoo woor.
No ëpp na.
Ma ne laaj ko ndax barki démb ba ñu dugalee say photo nee na ñooñu ndax dañoo woor.
Xam nga man moom maa ñaaw yaay.
Yaay Ousmane Sonko mooy yaay Sadio Mané, man maay ñaaw yaay. Bàyyi leen rek, man moom man asamaan laa, man suuf laa, lu asamaan taw ba dékku ko, barke yonante bi. Man na mu ma coppati sa may naa daw ma yotaa.
Ousmane Sonko Iba Xaaral.
Nee naa leen fii laa nekk ci Dakar, ngeen nekk fii ci Dakar, ay woote ngeen di def, ay saaga ngeen di def, mais pour li Balde Baydi, Balde Mamadou, Mamadi Baydi, Mamadi la de, ah, Mamadi Balde, Mamadi Balde, bu leen mer.
Xaaral moom la.
Ngeen lan la yéen, li lan la e lan la yéen e kadi ɗo ma foto bi yow kadi andil.
Maa ngi ñëw, xaaral ma jëlil la rek jabar Ousmane Sonko bi.
E li lan la?
Xaaral rek, may ma tuuti rek.
Tey fii toj, xamu leen sax nu ñuy réewee.
Bu ngeen xoolee aana, bu ngeen xoolee aana, li Ousmane Sonko yor sax aana yoru du gis ngeen.
Billahi moo ma jaaxal.
Ousmane Sonko mënoon na dimbali si wangam bi, jox si aana tuuti.
Billahi, billahi.
Ndax aana wang.
Waaye kaay ma xamal la c'est normal.
Wangu Sonko bi moom Mënoon na si tëbbal rek aana, ndax aana wang wang si jigéen lañ koy xaar. Reewande ngeen di jaay, seen xol yee ngi dagg, parce que lii kenn sañu ko wax Ousmane Sonko mu salte bi mu tilim wane taatu neen Ousmane Sonko si réseaux sociaux, kenn sañu ko.
Way sama ndey. Mais Kali. Ah. Mais Kali, c'est normal.
Ñun ñoo koy sañ nag.
Xam nga lu tax c'est normal? Xam nga lu tax c'est normal? Ousmane ay daanoo ma bari, say daanu bu baree da ngay Jëlal fii, jëlal ma ci tubéy bi.
Jëlal, jëlal, jëlal. Jëlal Sonko aana.
Jëlal ma, déedéet, waxuma loolu. Jëlal ma Ousmane, jëlal ma kanam Ousmane, waxuma dara nag.
Gis nga.
Kali dafa Kali, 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 xëcc ko waaye xëccal photo bi, xëccal photo bi, Kali, Kali, xëccal photo bi, jëlale ma kanam Ousmane. Yii Aziz Sy, bul mel waay. Kanam bi, kanam bi, Kali, yéegalal tuuti photo bi, yéegalal tuuti photo bi, Kali, si suuf, Kali, Kali, andi suuf gi, Kali, suuf gi laa, suuf gi. Ay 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 ay, góor piir, déedéet Kali, déedéet Kali, waa yéegaatul, waa wàccaatul, waaw. Non, ok.
Anaconda bi, Anaconda bi.
Waaw.
Anaconda bi.
Góor la nag, góor la, sama jan naxu la de, barke Yàlla tey.
Way.
Eh, Sonko sama jan naxu la, barke Cheikh, barke Yàlla dem sem Sonko. Non, Kali, Kali, bàyyi ma rallier dem ci Sonko. Kali, bàyyi ma dem ci Sonko.
Tubéy Sonko daa fees de, sama gaay.
Waaw, góor la nag, góor la.
Sonko daa fees kanam, fees ginnaaw.
Wane na góor la.
Sonko daa fees kanam.
Way sama ndey.
Sonko daa fees ginnaaw. Waaw.
Non.
Sonko fees na kanam.
Non, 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 Sonko, Sonko.
Sonko fees na gannaaw.
De Sonko samp nga sax jeeg.
Waaw.
Jeeg pire, yaa jeegu góor ñi, barke yonante bi.
Sonko fees na kanam.
Fees na ginnaaw.
Sonko fees na ginnaaw.
Laf cat, laf cat, yow foofu moom zéro faute, kanam ak ginnaaw moom Sonko zéro faute, 100%. Sonko sa bàjjen naxu la de.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Dafa am ku commenté muy Maam Cheikh Ñing. Maam Cheikh nee na mu ngi ñaaw de, na rafet. Waaw, Maam Cheikh, yow tamit kan moo ko ñaawal?
Dara ñaaw.
Ñun yaa ngi commenté naan mu ngi ñaaw, na rafet. Kon dafa ñaaw nii. Yéen ngeen gis kaay jël photo Fatima Ndiaye Fouta Tampi kii du da ngeen jëloon ne Fouta Tampi la kii. Ah, kenn si yéen mu ngi ñaaw, na rafet. Aha, léegi ñuy won wangu Ousmane Sonko ne ngeen naan mu ngi ñaaw, na rafet. Ngeen dee de. Lii mu ngi rafet de pourtant, parce que wane gu Nee naa leen bu ndogu ba may jël sama tàndarma laay wane anaconda wu Ousmane Sonko bi.
Bilaay dara ñaaw fi. Fii dara ñaaw bu loolu fii dara ñaaw.
Nga xam ne damay am koor.
Billaay.
Parce que bu ma wanee dambalu Ousmane Sonko am koor day yàq.
Billaay yow. Billaay. Billaay. Kali maa la Kali picc.
Mais yéen kay xaar leen ma ndogu des une minute rek.
Kali picc.
Ba may jël tàndar bi di naan nii rek, ma ne leen nii.
Kali.
Na ko Facebook coupé, garaawul.
Kali picc. Kali maa la ko ñaan, Kali picc. Kali.
Yéen toog leen foofu rek.
Kali seetal ci man. Kali seetal sa jigéen, Kali picc.
Door fayu.
Kali boo jekkoo defaale instant yaa xoolal, da nga leen dóor ba toog seen kaw di sinap.
Waaw.
Kali picc du da ngeen di réew.
Bàyyi leen rek.
Yéen dalay réew di topp leen, xam ngeen sax ñuy réewee.
Bàyyi leen rek.
Yéen réew daa xëy ñu ko may leen ñu ba ñu naan ndox.
Bàyyi leen rek. Waa ji waa ji nee na may ma tuuti.
Koor gi 6 jours may leen ñu koor gi jeex.
Waa ji nee na dem leen naani ndox, li yàqul koor. Parce que boo wooree mën nga dem place sangu ji, te boo demee place mën nga def slip wala leneen.
Li moom yàqul koor. Waaw.
Du dëgg. Booy sangu si kanam balaa ngay julli, bu la neex nga sangu, booy sangu taatu neen sax ngay def. Te yaa ngi jàkkaarloog si, yàqul koor. Lii yàqul koor, lii wane fonde Ousmane Sonko yàqul koor.
Li yàqul koor moom.
Non, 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 muñ leen rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla, samp jeeg. Samp jeeg yàqul koor.
Voilà, jàng leen saaru bi rek te toog.
Na rafet waay. Pourtant Wade mu ngi rafet ba fii.
Ñu ngi ñëw. Ñu ngi ñëw.
Ah.
Ah, Mami Wade.
Wade.
Mu ngi nice de pourtant.
Mima Wade mu ngi rafet de pourtant, Mima. Waaw, mu ngi rafet de, rafet na de. Waa Kali, Yow xam nga kon maa ngi door a def comparaison.
May ma tuuti, may ma tuuti.
May ma, yaa may may, yaa may may, yaa may may.
Waaw, xaaral 2 secondes, 2 secondes, 2 secondes. Daa am benn nitu Ousmane Sonko, may ma tuuti. Rifa Laay la tudd. Nee na yéen amul leen fulla, seen direct amul sens. Waaw, parce que dañuy wane fondé Ousmane Sonko, moo tax suñu direct amul sens. Mais Mollah Morgun buy tudd Gabriel Kane di ko saaga, live am am na sens. Bu ngeen di toog si kay si faf.
Nga ne nu mu tudd Kali? Nga ne nu mu tudd? Nga ne nu mu tudd?
Live am day am sens. Mais comme ñu ngi wane taatu Ousmane Sonko yi, suñu live du am sens. Yéen, vous n'êtes pas démocrate. Arrêtez nag, s'il vous plaît.
Kali, nga ne nu mu tudd? Joxaat ma tur bi. Nu mu tudd?
Kii mu ngi nii, xaaral moo ne photom. Kii la de.
Déedéet, bul wane photo bi.
Ndaw si la. Xaw ma xaw ma lan, mu ngi nii.
Bul wane photom
Non, mu ngi nii. Nee na ñun sunu live bi amul sens. Waaw, parce que comme ñu ngi wane fondé Ousmane Sonko bi, sunu live bi am sens. Léegi bu ngeen demee si waa Ousmane Sonko yi, bu ñuy wane ay photo Fatima Ndiaye Fouta Tampi, du ngeen fa ne seen live amul sens, da ngeen di reetaan, di partager.
Di ko partager.
Ku sell.
Waaw.
Ñun kii ku salte lañ ko def, ku tilim.
Xoolal xeetu samp jeeg
borom fonde bi door fayu rek. Gis ngeen ko bu Aada bi mu jël.
Waay waay wuy ma Kali. Kali. Kali, est-ce que xam nga ne Kali, est-ce que xam nga ne maa ngi door a comprendre?
Ousmane Sonko sol sa slip nag.
Kali, yéen wéru leen, yéen yaa François Hélène Gaye wéru leen, yéen seetlu leen dara de.
Ah.
Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko la mu yor, na mu jaay, na mu amee fonde, Adji Sarr am fonde, loolu moo tax mu daw riirale aji. Barke yonente bi, Ousmane dafa bëgg lu baax, ndax dafa baax la ginnaaw, baax la kanam, moo tax mu daw riirale aji. Yéen gisu leen kon, yéen comprendre lu leen. Ah, Ousmane li tax mu daw riirale ay riirale aji, yaa yey. Su yaa yey, barke yonente bi, yaa yey. Waaye Ousmane, Ousmane, sa jongo ba lan la?
Aji.
Ah, Ousmane, sa fonde lan la? Jaay fonde amul perte.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Ak ci sa wan.
Xaaral.
Barke yonente bi.
Xaaral, bul yàq, damay may gaay avant goût. Ba Ousmane Sonko yegee ne Adji Sarr mu ngi ko yóbbu justice, Ousmane Sonko marto la jël, commencé door anaconda bi, naan naan ni yëpp yaa ngi ko yóbbee.
Bu mu lor ñaari jeegam, bu mu leen lor, bu mu lor ñaari jeegam.
Tey ngeen dee de.
Bu mu lor ñaari jeegam.
Nee naa leen ñuy ndogu.
Ñaari jeegam soxla nañ ko, bu mu leen lor.
ngeen gis musiba. Ousmane Sonko ba muy dem Sweet Beauté da doon yóbbu chocolat ak menthe, di dem di bége ji.
di samp jeeg.
Mais ba mu yegee ni Adji Sarr yóbbu na ko justice, affaire bee ngi cóol, marto la jël, marto 50 tonnes, teg anaconda xam bi, wuy anaconda.
Way
Wuy.
Way ay ay.
Bii garaaw sax, bii mën naa leen ko wan, bu gën a garaaw bee ngi ñëw. Jël leen marto bi, gis ngeen Sonko marto bi, chocolat bi la teg ak kii bi, teg anaconda bi.
Kon ko jibi baaw no moto.
Ousmane Sonko nee na anaconda bi moo ko yóbbee musiba bi yëpp, moo ko yàqal dootul nekk président, moo ko yàqal Anna Jamanka daw na këram, moo ko yàqal 14 jeunes daw. Ousmane Sonko nag ba mu wéetee dafa xaru. Ousmane Sonko ba mu wéetee dafa xaru. Ousmane Sonko marto la jël, ca marto ba la, ca marto ba mu aj ba si kaw. Jël leen Sonko, he he he, jël leen Sonko ca sokola ba. Oh, Fatima réseau daa daw wala qu'est-ce qu'il y a? Xaaral ma génnee Fatima le.